Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonnen, ba yonnen fal ko muy xutbub boroomam. Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonnen, ba yonnen fal ko muy xutbub boroomam. Li tax way wi wolof ta waroon di yaaram, gamaanar gaa yi jàngul xam boroomam. Ma kañ ko ta way ko ndaxte mu dolli may may, géwal sañ naa wareeluy kañ boroomam. Di nettali ay jaloore, di sulli ay ndam, di wax xar baax yu tax ñuy xam boroomam. Te xejj ya Yàlla fal xam nañ maqaamaam, ca xar baax yaak ca may yaa xam boroomam. Ca wàlli yu yaak ca xawsi ya sax fa diiwaan, ca xutbu ya ak ña daaweet ak boroomam. Ña xam Yàlla ak ña xam yonnen ca baawoon, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Te wax ji moo ko wax ba ko noon yo yóbboo, ku diŋat wax ji moo juuyoog boroomam. Ca géej ga la làmbe Yàlla ba fekk muy géej, ba tànq ca leeri xaybu ya naan boroomam. Ca géej ga la dàqe saytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam. Ca géej ga la moome mbootum kun ci baatin, bu noon ba fa beekanoom mu ne kun boroomam. Ca géej ga la Bàmbe tijjee ndam bi xam-xam, ba faf yor àlluway xalimak boroomam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën gi yonnen, ñu soppi ko soppi léppam muy boroomam.
Salaam. Yéen sangu yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu waa Tayba gépp, di taalibe Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, te jëwriñam ñayo xareem teewal ko fi tey, di Cheikh Abdou Lahad Say, di sunu wasila, di sunu yaakaar ci kër Serigne Souhaïbou, di sunu lampab leeral ci ëttub Serigne Souhaïbou, di sunu yoon wi nga xam ne ci la nuy aw, mu dinu teete te pakk duñu fel, duñu fagg, duñu firtawu bàgg ci Cheikh Souhaïbou, te Cheikh Souhaïbou Xaadimu Rasuul. Kon waa Tayba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waa daayira bi yépp, ñu ngi boole seen bopp, boole seen kàddu, boole seen xel, boole seen xol, boole seen yéene, lépp di ko delloo jox Sëriñ Souhaïbou, teg ko ci loxol Cheikh Abdou Lahad Say muy toog, di ko jottalee way juróom bu tedd wa, di sëriñam bu tedd ba, Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Ndax càllale gàtt na lool. Cheikh Abdou Lahad Say, Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, Cheikh Souhaïbou Xaadimu Rasuul. Noo ngi leen di nuyu, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, te di leen yëgal ne nun waa Tayba nag war na noo góor góorlu ca lanu gën a gën a gën a dollee góor góorlu bu baax, ndax lu ñépp bëgg te mu jafe lool, tey njariñal ñépp tey ak ëllëg, ku ko sëriñ bi jagleel war nga koo xam te fulla wu ca te jàpp ca sa ñaari loxo sa kemtalaayal kàttan. Liy jàpp gi nag mooy wéral ak taalibe rek te rafetal ko. Ak taalibe nag moo di la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroomam taalibe, la nga bëggal sa bopp nga bëggal sa moroomam taalibe, di déglu ndigal, di bàyyi ay tere.
Di jaamu Yàlla, di liggéey, di joxe àddiya. Kon nan sax ci loolu, ndax buñ saxee ci loolu, loolu mooy sunu njariñ tey, mooy sunu njariñ ëllëg, ndax mooy rafetal sunu taalibe, te loolu rek la sëriñ yittewu. Nun nag yittewoo lu dul ak taalibe, yittewuñu ko. Xooluñu leen kenn, xooluñu daraay kenn, sëriñ bi rek lañu xool, sëriñ bi rek lañu yaakaar, sëriñ bi rek it lañuy diis sunu tey, moom lañuy diis sunu ëllëg, ndax moo nu ko mën a fajal tey sunu soxla tey, moo nu mën a fajal sunu soxla ëllëg. Kon sunu xel ak sunu xol yépp duñu ko jëwee fenn fu ci sëriñ bi. Kon nan góorgóorlu ci loolu. Noo ngi nuyu mbooleem bokki jullit yépp, di tund wi nu wër, di kilifaay diine yi nu wër yépp, di waa kër Sëriñ Xawsu yi, waa kër Sëriñ Balla Coro ni, di waa Jaaxal, ak bokki Waalo, ak bokki Lamsaar, ak bokki Medina Jóob, ak bokki Njaabeeg tund wi nu wër wépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te di leen jottali ngërëm, di leen sant bu baax, ndax gis nañ seen taxawaay ci bis bi, gis nañ ci seen yitte. Suba ak léegi ñépp a ngi ñëw di dem, di ñëw di siyaare, di ñëw di wax lu baax ngir Yàlla ak yonent bi ak taalibe rek ak cofeel ku ñu cof waa dëkk bi. Kon yàlla na leen sëriñ bi fayal ci barke Seex Souhaïbou. Gone yi nga xam ne ñooy tuut tànk yi ci dëkk bi it, noo ngi leen di sant cant gu wér ci gu am ab tàmbali waaye amutam yemukaay, ndax li nu war nun mag ñi ñu ngi koy def, di def li ngi leen war ñoom ndaw ñi. Ndax lii tey di jataay bii, seen bëgg-bëgg ak seen cawarte ak seen ak taalibe ak seen bëgg sëriñ bi, bëgg xasaay ci sëriñ bi, moo war ñu laxasaayu àndandoo ba taxawal guddi gii ba agsi fii mu agsi. Kon war nañ leen a sant, amel nañ leen cant, amel leen a njërëm. Cant googu ak ngërëm gi nag dañ leen di ñaanal Yàlla ci barke Sëriñ Souhaïbou, Yàlla wéral seeni cër, feq seeni fan, wéral seeni cër te saxal leen ci taalibe. Nu jébbal leen sëriñ bi rek, sëriñ bi fàggu leen li gën ci ñoom saayir ak baatin. Kon gone dëkk bi, jërë ngeen jëf, sant nañu leen, gërëm nañu leen, gis nañu seen taxawaay ci dëkk bi, rafetlu nañu ko lool. Yal na leen Yàlla saxal, yal na leen Yàlla wéral, yal na Yàlla feq seen fan ba lépp lu ngeen bëgg ci lu baax ci dëkk bii ngeen am ko. Jërë ngeen jëf. Jigéen ñi itam ñu ngi leen di sant cant ko mat sëkk, ndax ba ñu tabliré bis bi ba léegi ñu ngi ceeg jëf, ñu ngi ceeg wax, noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg. Ñu ngi setal kër yi, di setal mbedd yi, di setal pénc yi, di setal seen diggante. Lépp lu ñu man ci seen wërsëg ak ci seen ay pexe ak ci seen xalaat, lépp def nañu ko ci bis bi ba lépp rafet. Kon jërë ngeen jëf, góorgóorlu leen ci loolu te sax ji dàkk, ndax Olof nee na bu sax lañ booloo wet weer. Nun nag amuñu lu Sëriñ Souhaïbou, wutuñu lu Sëriñ Souhaïbou, diisuñu lenn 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 lu sunu Sëriñ Souhaïbou. Ñi nga xam ne ñoo taxaw taxawaayu Sëriñ Souhaïbou tey di suñu jëwriñ ci kër Sëriñ Souhaïbou, kon nuy teg seen loxo ci ñoom saayir ak baatin, nuy teg sunu loxo ci seen loxo saayir ak baatin, yaakaar leen ci lépp fépp. Ginnaaw bu loolu jàllee, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di kilifaay tuut tànk yi, dale ko ci sëñ Makumba Kase mii nga xam ne tey mooy kilifa ak dëkk bi ci wàllu aada, ak Mor Caam mi, ak Sàmba Ndaw, ak Baara mi nga xam ne mooy imaam ji, ak sëñ Moussa mi nga xam ne tey mooy sama jëwriñ di sama ñayu xare ci bokk gi, ci taalibe gi. Maa ngi leen di sant sama cant ak bopp, cant gu mat sëkk, di leen gërëm, di ñaan Yàlla guddal seenu fan, wéral seen ab cër, woyofal seen ab yan, te lépp lu ñu bëgg ci njaboot gi Yàlla na leen ko Yàlla jàppalil ci barke Sëriñ Souhaïbou. Ginnaaw bu loolu jàllee, li ma ci war a wax lépp yaatu na, waaye nag dama koy tënk jox Ibrahima Diouf kàddu gi mu àggaleel ma, santal ma nag ki nga xam ne Mooy sama yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Souhaïbou rek, te jëmm ji toog toogaayu Cheikh Souhaïbou di Cheikh Abdou Lahad Say mii. Maa ngi koy sant cant goo xam ne am nam tàmbali waaye amut ab kem. Maa ngi feddali sama kóllëre ak moom, maa ngi feddali sama njébbal ak moom, maa ngi yeesal sama yaakaar ak moom, boole sama bopp ak sama njaboot lépp teg ci loxoom, saayir ak baatin. Kon Ibrahima, àggaleel nu waxtaan wi, dollil nu cant sëriñ bi, dollil nu cant bokk yi, dollil nu cant sunu doom yi nga xam ne ñoo la.
Asalaamaaleykum. Kii fi toogal Serigne Touba tey, Serigne Touba taxaw fi sunu kanam, nu fam nuyoo bi ak cant gi ak ngërëm li ak yaakaar ji jébbal ko ko. Yàlla na ko sama borom nangul canam ko naa nungale mag ña ca barke guddi gii. Nu sant ko Yàlla nag bu baax, santewaat ko Yàlla bu baax, ndax nun kat am nañu bunt, xam nañu sunu yoon. Sunu amee ci kër Sëñ Tuuba ab cër, Yàlla ak sama maam Cerno Seen di sama maam di sama baay, luñ fa am ginnaaw Yàlla mënu ko may. Noo ngi ñaan Yàlla ma nga xam ne moo nu boole moom, mu boole nu Sëriñ Souhaïbou. Fa Sëñ Souhaïbou di denc ñooñam foo gën, Yàlla na ko sama borom yóbbu ak ku yaakaar Sëñ Souhaïbou. Asalaamaaleykum. Sëriñ Souhaïbou nag, nit mën naa xalaat, waaye Sëñ Souhaïbou nee na, maa ngi déglu ba tey, waaye li ma ko dégg bëriwut, waaye daal leen tey Sëñ Souhaïbou nee na, Sëñ Cheikh Modou Badara nee na daa jóge gàmmook cawaan maar ñëw ba toll ak ñaari étage, ne njaxat mu ne ko man de Sëñ Souhaïbou gëj naa ko gis lool, te it wax dëgg Yàlla ginnaaw toll naa këram sama seen yëglu ko, ndax su jigee ma siyaar ko door a jàll. Ne njaxat ne calxet jaat daw ba ci ëttam ba, dugg ba ci biir keesam ga. Sëñ Cheikh Bara ne wàcc teg sama ñaar tànk fi suuf, wàcc gu ma wata bi ma toog. Sëñ Cheikh say ne pël ci kër gi, nee ma dajeeg moom. Sëñ Cheikh say nuyoo man, jàmmanteeg man, ma ne ko man de dama fay jaar, soxla woon sëñ bi, bëggan koo siyaare. Sëñ say na ma lu yomb, daal ni wëriñ wacc ma fa. Ma jàpp ne sëñ Cheikh say day dem ne sëñ bi daam ku lay nuyu, mu woo ma, ma ñëw. Ndeke ba mu ko fekkee mu toog moom sëñ Souhaïbou, ba sëñ Cheikh say dikkee nuyu ko, na ko sëñ Cheikh Moudou Baram Daaru fa ne day moo la doon siyaare si. Nii sëñ bi ne bëreetal boppam, nee def tànki neen, yor benn forog, ngab benn fulku ci loxoom, dëkk tànk yu dar. Borom Daaru fa ne ba ne pël ci oto bi di bëgg summi samay daal ak summi sa mbaxa, ne sëñ bi róof ma, ne yaar daal ma sol benn fii laa ko summi, wacce ma summi ko fële. Nee nu waaxu ba ci biir keesam gi, mu ne farañ toog jàkkaarloo ma, ne ma Cheikh Modou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Cheikh Modou, ma ne ko Mbàkke, mu ne maa la kaa soxla wan. Ne ma ne ko am Mbàkke, ku dina koy tuub te di ko jéggulu. Mu ne Cheikh Modou, ma ne Mbàkke, mu ne Cheikh Modou, ma ne Mbàkke, ba ma wetu mu ne maa la kaa soxla wan. Mu ne kon day ju Mbàkke nu koy tuub. Mu ne xam nga lu ma la soxlaa wana? Nee ma ne ko déedéet. Mu ne ma Serigne Touba day ñamu doon tibbal ca géejam ga ba fi ne géej ga jeexut, kenn koy daan nattan sa àndaar ba mu buur cal mu teg ko sa loxo, lu yàqu ca àndaar ja sët ba mbaa taaw ba, waaye daraay Sëñ Touba yàquwut. Yow nag Cheikh Modou, ndab li nga xam ne moom la Sëñ Touba tibbaleen seen Samba Diop Sam samaam, donc ko fecc li bam ne coleet sëb liggéey yëg si ni sama kër gii. Bis ni tey ma di la xamal ne ñii ma bokkal Serigne Touba, bu li ñëpp bàyyoon na man yaa ku mu ku yaakaar si Mourou Massamba bu yombal xam ne dina tabal te duma ci tàggu Sëñ Touba. Borom daal fa ni dégg na loolu te ne sëñ bee ko ko wax. Kon bu sama borom dogalee noom ca kookee cër bu toll noonee ca googe wàll, am ca kookee cër bu toll nii ci pénc mii, nu war noo sant Yàlla bu baax kat. Sëñ bi noonu lay nuyu di la siyaar, di la jot lem nuyoo ca mag ña ba fii nga toog. Koo xëye daa bokk ci askan woowu, jox nañ ko nuyoo, jébbal ko sunu bopp, jébbaluwaat sunu bopp. Yàlla sama borom nungul sunu njébbal ci barkeb guddi gi. Tey ba nag nit bu ko Yàlla teralee, Yàlla xam, Yàlla xam la ko Yàlla defal ba tax mu xam na muy def Yàlla. Nun ñu war a sant Yàlla lanu, ndax am gàmmu yomb na, waaye am sëñ Touba yombut. Ndax sëñ Touba ñu ko daa am dañ daa jóge fii di wali muuraake dem gànnaar, ñii di dem xumaag, koo fa mas fekk nag defar na la. Kon bu sëñ Touba jógee Touba waaxu dikk fekk nu ci pencum Taïba mii, ka santan dëkk bi am na ndam. La ko fi andi woon nag moo di jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng. Fu waaye mosee dem te baax it loolu nga fa am. Yoroo xaan mi sanc dëkk bi, kër mu jóge kalom di ñëw kàll, ànd ak ndey, ànd ak baay, ànd ak doom, ànd ak jabar, di wër fu mu jaamoo Yàlla rek ba Yàlla may ko ko.
Mu seet ba ñëw ci pàkk bii, ñaan fi sama borom ba mu may ko, ñu mu ko dugal ñëpp mu laaj leen, ñu ne ko dooleel kenn, kon lew na la. Mu bënn fekk siyaan luy niroo ko xobil teen booba, Yàlla def ca barke lu dégg naa wëgg na ca 30 at te golliwul. Mu dëkk feek ñu bari te baax, ndax fii bi mu fi dëkkee même menn moom képp te kenn fekk goo fi ba mu am ndox yóbbu jëlee waa këram kàll samp leen fii ci dëkk bokk fekk ñoom ne ñi ko fi jëkk a fekk saay maam ca la. Njaw Mareem fii la ko fekk, Aliou Diouf fii la ko fekk, Paate Njonge fii la ko fekk, Morta War Sekk mi fii la ko fekk, Sëriñ Jum baayam Yureema Jum joxu boo ma nga dëkk fee ci àll ba fii la ko fekk, góor ga sant Fall dëkk ni jural Mbay Fall ñoom fii la ko fekk. Ba tey ba mel ni pénc ma meleen bu jëkk. Tey ba gi itam deman na ba sa borom dogal mu rànge ba kenn ku ne sam xel ni ci génn dëkk bi tuxu. Waaye Yàlla ak sëñ Sooybu ak Yàlla ak taalibe ak Yàlla ak samp mag ñu jëkk ña moo ko dellu si ba dëkk melan na melan. Ndax kër gu fi jóge woon rek dellusiwaat na. Kër Alla Seen ngi nii, kër Omar Kase ngi nii, kër Alla Fare ngi nii, kër Caang Mor Gueye ngi nii, kër Serigne Juma ngi nii, kër Mbay Fall ak sama nijaay Modou Fall ngi nii, kër sama nijaay Moustapha Seck ngi nii, kër Mbay Jóob ngi nii. Mboolem dëkk bi lu fi jógoon dellusiwaat na. Kon Mbàkke noo nga lay sant di la saar. Ginnaaw daa ràpp nit yees na. Nuy ñaan sa borom mi la fi indi, yal na Yàlla jàppal adduna, may la wér, may la sañ-sañ ci doxin wi, defal yitte joo xam ne yitte sa borom lay bàyyi ko ak waajur la jur, ba lépp loo fi yóotu ak loo fi ñaan sa borom nangul na ko. Am na nu yaakaar ci nag ne tey jii ba weer wi del si déwén, loo fi ñaan sa borom dina ko nangu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp. Yal na Yàlla boole jéggal ci barke Sëñ Tuubaa. Jibi Seen, ginnaaw noo bokk maam muy Njaw Mareem, Yàlla nag ma mujj ginnaaw. Sant naa la, gërëm naa la.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi teew yëpp, di nuyu Sëriñ Mamadou Mourtala Mbàkke mi teew di suñu mbokk ci Sëriñ Tuubaa, di doomi suñu maam, suñu waajur, suñu Abdou Karim Mbàkke, di kenn ci suñu sax boo xam ne mook suñu sax suñu diggante ku ne xam na ko. Kon du ñu ñaar, benn lañ. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, fekk ko fekk. Kon day firnde diggante suñu sax Abdou Karim dañuy benn. Kon gox bi benn la. Bii suñu ñaareel yoon ñu daje fi, bi ñaareel ko, yal nañ ko yàgg teewe di fi fekk njaboot gi. Gannaaw ba loolu jàllee, ñu ngi nuyu suñu nuyu di ko jaarale ci kilifa bi fi nekk di Sëriñ Jibi Seen. Ñaan ko Baay Jibi Seen mi nekk tey nga xam ne mooy magu dëkk bi, ak mbooleem ñi sant Kase ak Caam ñëpp nga xam ne ñooy magi dëkk bi, waaye di fi jëwriñu Sëriñ Souhaïbou fii ci dëkk bi Taïba Sène. Kon Sëriñ Jibi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo ak cant ak ngërëm nga jotal ñu ko mbooleem mbokki jullit yëpp ak taalibe bi Sëriñ Tuubaa fi teew yëpp. Di am cant bu baax a baax nag ak ngërëm ci suñu teew gi ñu teew fii ci bis bi nga xam ne yéen koy defal maam yu baax yi fi jiitu te sañ ci dëkk bi te wuyu sa borom te matu seen liggéey mat, ndax dañoo wàcc, dañoo matal rek dem, ndax adduna ko. Kon ñoom ñoo yi ngeen di ñaanal, def ngeen lu baax lu Yàlla gërëm, lu Yonent bi gërëm, lu Sëriñ Tuubaa gërëm, ndax sikru saalihiina tanziilu rahma, sikru saalihiina tanziilu rahma. Saalihiina mooy ñi fi sanc dëkk bi, ñi fi bay, di fi jaamu Yàlla, di fi def lu baax ba jiitu ñu, loolu ñoo ñu wooyee saalihiina. Kon képp kuy doom baa ngay sët, boo dee fàttaliku sa maam ju baax ji fi nekkoon gaji gaji bi def fi lu baax ba xëy làqu, ndax nit ki boo xasee ba làqu ay jëfam yëpp dog na ba mu des doom yu baax, sët yu baax yi fi bàyyi, wala garab yi fi bàyyi woon ñu koy jëriñu, ak suuf suñuy bay, teen yi fi gas ak jàkka yi. Loolu mooy jëf ji leen di fekk. Leneen lu ko may mooy ñaan yi ngi leen di ñaanal, wàcc kaamil alxuraan, def salaatu ala nabi, istighfaar, lépp dubal ko sunna, ñaanal leen ko. Loolu mooy lay leen jëriñ fañ tëdd. Kon loolu mooy mottali kóllëre ak sàmm worma ci kilifa yi leen jiitu, ngeen fàttali ko ne fàttewul leen. Te Kóllëre ginnaaw lay féete. Kon ñaan yi ngeen di ñaanal, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, yëkkati na ay maqaama fan tëdd, nangu leen seen jëf, te suñu Borom wàcc ñoom yërmaane. Liggéey ba nu liggéey Sëriñ Tuubaa, yàlla na jot pay ga fan tëdd, ba keroog ñuy dugg àjjana, ba keroog ñuy jég yoma xam ñuy jégg bisu penc ba dugg àjjana ak siraat. Yàlla na leen ñaan yooyu gunge ci barke Sëriñ Tuubaa. Te at def gi ngeen ko def tam, yàlla nañ ci Yàlla suñu Borom dogal ngeen def koy ati at, ay ati at, ànd ko njaboot gi ak sët yi, kenn bañ a manqué. Di xam ne dëkk bi moom day dëkkub taalibe, dëkkub Sëriñ Tuubaa. Ba noppi itam Sëriñ Souhaïbou am fi wàcc waaye loolu ak cër lool, ak mboolem kilifa yu baax yi aju ci Sëriñ Tuubaa tam am na fi taal, am fi njaboot. Waaye rawatina itam Sëriñ Souhaïbou bu mu dafay am cër boppam boo xam si seq na ko ñu sant Caam, mag ñi waa ji sant Caam ak Kase. Waaye nag tàmbale ko ci Baye Thierno Sène mi nga xam ne mooy moom mooy bunt bi, moom la ko Sëriñ Tuubaa njëkk boole mu jébbalu ci moom, boole ko rakkam yooyu fi jóge tam di sëñ Madoune Sène ak Baye Fallou Sène ak ñeneen ak ñeneen. Bañ na ko Sëriñ Souhaïbou sax daanaka ki ko doon dawalal muy sëñ Ibra Sène moom ci dëkk ba, kon xam ne fii la bàyyi ko di joom Baye Thierno Sène. Kon te Sëriñ Souhaïbou bëggoon ko lool, defoon ko comme doom, defoon ko xam ni dama ko doon xoolee su ko doom ju mu jur. Waaw, ko loolu moom seer loo xam si doomi Sëriñ Souhaïbou bi ak sët yi ñëpp xam nañ loolu. Te lu mu ko doon xoolee mooy bàyyam boobee rek, ndax Sëriñ Souhaïbou dafa kon kóllëre benn dana la jàpp ngir sa diggante ak moom ci sa pëstef ak sa taalibe, wala mu jàpp la tam ngir sa waajur. Te ko fokkoon kóllëre ba muy dox di mën a dox, daa war fas, fas a xew muy tukki di nemmeeku gox Sénégal yi, di wëlante ak mag ñu baax ñi ak taalibe yi ba am leen ak ñoom. Ba am demee ba mu tudd génn sax, am na dëkk bu naan Ndimbu Jóob fee ci Kajoor, daana àgg sax ci bu fa ay nit jóge mooy leen tibbale ma suuf si andil ma, ngir xool suuf sa rek ba mot ba xelam ma mel ne ma ngi dund ci ma ngi ci biir kër ga. Te ngantul mën a génn dem fekk dem dëkk moo ko jàpp, mooy àgg na ci nañ andi suuf sa tibb su andil ma. Kon foofu mu tegoon Ndimbu Jóob nag, teg fa Bay di Jóob, fa la teg Taïba Sène bii. Kon lii ay suñu diggante ak Sëriñ Souhaïbou kenn naatalu ko, njaboot Sëriñ Souhaïbou naatalu ko. Kon ak fii dëkkub taalibe la, dëkkub ñu am pastéef lañ, ñu tënku ñu digal bàyyi jëfe ndigal bàyyi tere, ñu yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, toolu Sëriñ Tuubaa, toolu alal yàgg na jóge fii akub daayira di màggal Sëriñ Souhaïbou, di màggal foofu ci kër ga mu leen muy màggal ak moom. Waaw, kon bàyyi ji moomee mboolem Sëriñ Souhaïbou ñu ko war ñëpp mu leen dagal kër ñu wër ko ngir bañ ñu sori ko. Kon firnde la noonu mu ko ba Sëriñ Cerno Seen jegee noonu, bon dafa daal waxlaan dëkk ak moom, Sëriñ Souhaïbou boo ko sàkkoo ko noonee. Kon loolu nag lu njaboot Sëriñ Souhaïbou jàpp la, lu ñu xam la. Bés bii bu xañu suñu waajur yi, suñu kilifa yi di Sëriñ Cheikh Ahmadou ak Souhaïbou ak Sëriñ Abdoulaye Souhaïbou ak Sëriñ Fallu ak ba ci rakkam yëpp, am nañu yéene ñëwoon ci bis bi teewe ko. Xanaa fi seen jamono toll ak seeni galfan moo leen jàpp, waaye bu doon loolu njaboot Sëriñ Souhaïbou gépp ak sët yi am nañ yéene ñëw teew fii bis ànd ak yéen ngir mottali kóllëre ak taalibe ci Sëriñ Souhaïbou. Jëbal gi nga xam ne sëñ Jibi mi ngi koy feddiliwaat, moom day mag mu baax moom si ak taalibe rek ci la sax, moom lay dund, moom lay doxee, moom lay wax tamit dëgg ci moom, ci xol bi lu muy xool ci wax bi la koy xool, te wax ju ànd ak jëf la, ndax daa joxe boppam, joxe ñu boppam ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Ba fi nii nii boo demoon ci kër ga ay sëtam ma nga fa ak i doomam ñàkk ci daara ja di jàng. Kon loolu bu màggal gu jot tam dana jiital rakkam yi am magam yëpp ñu ànd rakkam yi ak njabootam yi, kilifa gu nekk daan fa jaar siyaar, tàmbale ko Sëriñ Seex, Sëriñ Abdoulaye Souhaïbou ak Sëriñ Fallou, ñëpp ba ñëw ba ci ñu ñi sët yi ñu dugg suñu kër siyaara la ak li may xat-xat. Kon loolu rek firndeel ci ne ñi lu muy feddli wala rek di feddli ak Pastef ak taalib di gën a jébbal, xam ne Sëriñ Souhaïbou teel na la ko, teel na la sa bopp, teel na la sa njaboot. Kon li ma doon wax fee léegi ne la Sëriñ Souhaïbou ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yi, jur gi la Sëriñ Tuubaa jur dafa doy martaba, waaye liggéey biñ liggéey ci lislaam, liggéey ko ci liggéeyal ko yoonu murit, seen ñaari cër yu ñu boole lañ ci fas lépp mooy yomal xiyaam mbooloo mu aju ci ñoom te jàkku aslu nafsi ñu mën la ñu mën a ñu mën a ñu xet seen bopp xet wala la ba nga guleen ba ci àjjana, ndax taalib bu nekk ku jëbal àdduna alaxira nga wax. Kon ñoom seen bi noonu liggéey bi noonu liggéey nag mooy xettali jaam ñi, ànd ak ñoom fii ci àdduna, xettali leen alaxira ñu xettali leen. Kon nag kon waxoon naa la ko fee ne leen kon képp ku aju ci moom la mu koy waral mooy sax ci ak njub rek, sax ci siraatal mustaqim, Sax ci gëm Sëñ Tuubaa, sax ci taalibe bi, di ko liggéeyal te nekk ci lu ñuy digle te bàyyi lu ñu tere. Loo ko defee rek la ca des nag sëñ bi la aju la ca des. Kon dama koy wax fee léegi xese bi góor gi nettali ci digganteem ak sëñ Cheikh Badara Diop. Dégg nga lisaanu xaal ba suñ sooy waxee ak sëñ Cheikh Badara Diop ne ko liggéey ba nga xam ne sa maam yi sa bàyyi na la ko, yàqoo ko, sa jëfe ngi ak si fii ba noppi ne ko yow bu la ñëpp bàyyi woon tam duma la bàyyi. Te yomal xiyaam noo ko waxee nga ne ba ci yomal xiyaam sax ma dugg leen àjjana. Loolu kon xam ne suñu sooy du waxantu, du gaaw te wax, waaye xam naa lisaan xaal loolu waxee foofu. Kon li ma doon wax noonu rek mooy képp ku yaakaar ci moom na sa xel dal te nga rafet njort, xam nga am nga cër bu sëkk cër dunya wal axirati. Kon loolu li ma doon wax fee ci timis gi, kon te mag góor gi yëgoo woon, kon loolu suñ soobu doogul ko ñooñu beneen kon yomal xam sax maa waral àjjana. Te loolu kon ak ràmm la, te ràmm moom suñ borom da koo jagleel mboolem yonante yi ak mag ak nitu Yàlla yi. Mooy ràmm, mooy sëq ci mbooloo mi dugal leen àjjana. Kenn ku nekk ngay ràmm nag say njabootu bopp, say taalibe bopp ci ngay tàmbalee. Moo tax kon ne njort rafet, xel dal bu baax, te xam ne suñu sooy bu dee bu ñëwaatoon jamono ci dox yi ma xamee ko ci dëkk bii, sëñ Jibi Seen mii ànd ko mag yi nekk ci dëkk bi ak sëñ Moussa mii ba ci njabootam gi, gëm naa ne du soppi aw doxin, ndax nam doon doxee ci suñu sooy ba di ko di demal siyaare ga ñëw takkatoo nekk bi dafa jëbbal seen bopp, ànd ko suñu waajur yi ba fi nii man loolu laa te gisuma ci lu soppeeku ci bëgg gi, ci gëm gi, ci pësteef gi ak joxe boppam te teewu ci dara. Loolu moom ñoo ngi koy seere. Kon nag kon ñoom ñi nga xam ne ñooy njaboot gi dañu góorgóorluwaat te xam ne am nañu sas ñoom sët yi ak doom yi te roy ci seen baay yi, te xam ne wane nañ aw yoon, nañ ci topp te bañ koo wàcc. Waaw, bu ko defee nag sëñ bi itam jëmmi nga xam ne sama teew gi ma teew nag damaa teew, waaye damaa teew ci ndigul samay kilifa, mooy sëriñ si Amadou ak Souhaïbou ak sëriñ Abdoulaye Souhaïbou ak mboolem doomi sëriñ Souhaïbou yëpp ak sët yi ñooy ñëw ngir ànd ak yéen bis bi, te xam ne fii kat ab roq la ci kër sëriñ Souhaïbou. Noonu la ko jàppe, noonu la ko sëriñ Souhaïbou jàppe. Lu sëñ bi ñu ngi leen sëñ baa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne lu ngeen nekk nee na ma nga ci ànd ak yéen, te xam ne sore ngeen waaye mel na jege ngeen, man xol bi rek am solo ak ci kër ngeen du nooyee. Lu leen laal nag, lu leen wokku daal wokku lu ngeen xool xoolee na ko. Waaw, loolu ngeen xam loolu. Te ànd bi sas wi ñu sëñ bi sas jox ñu dëgg mooy dañoo jox ñu am ñu te ñun ñi ñu ànd ak yéen ci na suñu soob ànd ak suñu waajur yi, di ànd di leen digal, di leen tere, di leen wan aw yoon, di leen gën a teg yoon wa ànd ak yéen, di leen gunge ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Fa leen suñu coog te fa leen teg, fa leen njaboot teg, fa leen teg. Kon nag na njaboot gi gën a góorgóorluwaat te kat laxasaay nekk benn, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey te jaamu Yàlla, te fonk ndigalu waajur yi, te topp seeni mag, topp seeni kilifa, te ngeen fonk dëkk bi, te xam dëkk bi kat ginnaaw ñu baax ñëpp wàcc nañu fi, ak ni ñu ko sañcee, dëkkub diine la, dëkkub lislaam la, dëkkub ngor la. Rawatina suñ Mor May mi nga suñu sooy ba mu nee ba Galfan mu def jarbaatam, moom la fi yebal muy ñëw ci yéen. Sëñ Abdoulaye Sow ñëw na fi, sëñ njaboot sëñ Sow ñëw na fi, ba fi loolu ñaanu Yàlla mu dakk. Kon nag ni ngeen xam ne lii leen Yàlla may muy dëkk bi ngeen yor, na yéen li mujj puso mu réer dara àdduna jëru ko. Kon mag ñi seen wàllu can wàcc na. Kon yéen na ngeen jàpp mag ñi suñ seen waajur yi fi nekk te bàjji bi ak ñi moromante ñi ci ñëwalu waa kër suñu maam kii kasa gi ñëpp wàcc nañ. Yéen doom yi ak sët yi yéen des laxasaayu leen dëkk bañ a génn seen loxo, te xam ne barke Yàlla koy def dëkk. Bu ñu demee ba tey lii fi ñëw ñu dem ba feeñ fi muy njëriñ loo xam si état da koo soxla, muy njëriñ ay milliards ñu koy gas, loolu lépp barke la boo xam si mag ñi fi ñaanoon tëdd fi seenu ñaan ko nangu, jaam Yàlla ko nangu, moo tax tey lii meññee fi tey. Kon nag na ngeen xam li ngeen am, téye ko te fonka dëkk bi, te wagar ko, te sàmm ko. Xool li ci état soxla ngeen jox li ci état, li ci des ngeen sew téye ko seen bopp te bañ a génne seen loxo, te xam ne géttug seeni maam la ak seeni baay. Muy dëkk bu diine. Bu defee ngeen ànd ak chef de village bi ak magi dëkk bépp, ngeen ànd nekk benn sàmm dëkk bi, te li te bool nekk bi, te xam ne kilifa yi itam ñoo ngi seen gannaaw.
Lu ngeen bëgg ci dëkk bi rek, seen kilifa tàmbali ko li ma sëñ Seex wax, nee na ko ne leen ne ñoom ñooy seen kilifa, ñooy seen sëriñ, te ñoo leen di taxawu. Lépp lu ngeen bëgg rek ci seen aar seen dëkk ak sàmm ko ba mu ñoŋ la ci baatu kilifa la def, sëñ bi nee ne mi ngi koy ànd ak yéen, mi ngi koy ànd ak yéen. Kenn du leen néewal doole mbaa xonq seen bët. Waaw, lay ànd leen nag ñëpp, yéen ñëpp ci saaroo moom ak waa seen yi mu ngi ànd nekk benn, sàmm seen dëkk bi, sàmm ndonali, sàmm ko. Lépp loo xam si nag lu ñu war a liggéey ci administration bi ak yeneen ak yeneen, dox leen ci la ngeen ci war a dox. Seen i àq ak seen gëdd yëpp génn, ngeen téye ko seen bopp. Waaw, loolu daal li nga xam ne wala ku leen kenn du leen néew doole tam mu nekk fi moom sëriñ bi, ngeen xamee ko loolu. Waaye na ñëpp booloo nekk benn nag, bokk bëgg bëgg boo gis-gis, te takkatoo nekk benn, te yeneen te jàmm lu baax. Ak taalibe bi ko béy ji bi seen wax, ak taalibe mooy li nga yéen sa bopp yéen ko sa morom. Waaw, na ak wët na ñëpp ne booloo nekk benn, sàmm dëkk bi, sàmm noonu li fi maay bàyyi. Waaw, li fi jot a weesu nag ci li fi liggéey, kon xam na ko. Léegi li gis itam seen alal la, nu ngeen ko bëggee rek ngeen defe ko noonee, te ngeen ci te genn kàddu gu nekk genn. Waaw, te lu ngeen di bëgg day doon seen coobare, kenn du état, du kenn ko mu weñ seen loxo jaay leen doole, te seen kilifa nekk muy seen sëriñ. Loolu daal moom ñu nañ nag ñëpp fonka dëkk bi, fonkaat mbay mi, fonkaat tool yi, te lu lépp lu ci état soxlaati na nekk seen coobare, seen bëgg-bëgg, te tam dëppoo na ngeen ko bëggee. Bu fekkee bëgg na ngeen ko bëggee daal baax na, waaye bu leen bëgg a jaay doole wala ñëw leen doole daal, kilifa yi doomu Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa yëpp ñoo ngi seen gannaaw, di leen jàppale, di leen bàyyi xel. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp. Kàddu yi gudd na, waaye kàddu cant ak ngërëm rek. Bis bi xam na lu, waaye bis bi moom bu soñoon lu ngeen woote rek, buñ ko mënut danañ jéem ñëw ànd ko yéen ngir delloo njukkal sëriñ suñ cër bi nga am sëriñ Souhaïbou am ko waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp ñëw delloo njukkal ànd ko yéen, ndax seen pëste mat na ko ak seenu taalibe ak jëfe ndigal sëñ bi ak matale kóllëre gi. Loolu man mii nga xam ne sëñ laa boole ak yéen seere laa ci. Kon nag lu ngeen nekk lu nekk rek, xamal ne sëñ baa ngi seen gannaaw, ñun njaboot sëñ Souhaïbou ñoo ngi seen gannaaw. Ñu ngi ñaan nag suñu borom gën fee def jàmm ak wér ak sutur ak naataange ak sàmm leen seen taalibe, sàmm leen seen diine, sàmm leen seen lépp, dara bañ a yàqu. Waaw, xam naa loolu waroon kàddu yi. Yàlla nañ ko yàgg at teew at yu bare bari, teew at yu bari, te gone itam nañ gën a fonk jaamu Yàlla, te xam ne suñu son bi tam li ko Sëñ Tuubaa séddale, alxuraan la ko séddale, la ko séddale woon, ci la doon liggéey ak yarub diine dëpp la ko no suñu sallallahu alayhi wasallam. Kon nañ ñëpp gon góorgóorlu ci njàng mi. Ku fi iji na fexe ba fir iji, ku fir iji na fexe xam faratay ni mu jaamoo, faratay boppam na ko xam. Li nga xam ne faraayul xëy nii, faratay nii na koy xam, xam ni ñuy jàppee, ni ngay jullee, ni nga koy sellale ak ponk diine yi la war yëpp fexe koo xam. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg, moom la réew bëgg. Xurtu indi bi tam mi ngi fii, téere boo xam téere bu wolof la, bu mu leeral ci wolof, nga ne loolu la rëcc sa diine la gën a jàpp ma nga ca. Kon nañuy fonkaat jàkka ji, fonkaat yaraaxal ci daara alxuraan ji ak daara nasaraan ji yëpp rek, yar ñu yar lañ ci taalibe ba loolu ñu continué ko. Loolu daal mooy kàddu yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla nañ ko teew at yu bari bari, ñu yaa ko ànd ak yéen, te Yàlla bu seen yaakaar tas àddina ak alaaxira. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Saxal foofee jihaari bakkan ci ay at, di boole tagg ak julleek wéet ak boroomam, ba faf sey mel ne suukar faf ci yonnen, di moom muy moom ci baatin cey boroomam. Ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fob kun, ñu wommat ruuy jox ko mu jox boroomam. Di kenn ku ñépp xam foofee ci baatin, tubaab ya di bañ sëriñ sa yéem boroomam. Mu faf dib jant faf tim ñépp dunyaa, di taalif téere yuy sellal boroomam. Malaaka.